Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di leen dalal ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci RFM. Di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay ziar, nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu waa Sénégal. Mais dama la wax benn affaire de. Xalaas day amatuñu droit bañ koo def. Dama lay déy lu ndaw, démb maa ngi aéroport. Ba ñuy delloo si 17 sénégalais yi. Am na ñoo xamante ne ji bon, ñoom bi ñu wàccee dañoo tasaaroo, moom doo leen gis fenn. May maa ngi ci dégg ñi seen i mbokk naan leen déedéet, bàyyi leen ba suba ngeen noppalu, wala ginnaaw suba ngeen dem Xalaas, li ngeen bëgg yëpp ngeen wax ko fa, parce que lii du dëgg yoon. Maa ngi seen ginnaaw di leen dégg de. Ça veut dire que Xalaas léegi daa bokk ci Sénégal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nañu gërëm sénégalais yëpp.
Waaw, gërëm.
Nuyu naa leen bu baax a baax. Ban nuyu naa la.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Yàlla dolli sutura. Di Ndoye Bane, nuyu Ndoye Bane moom Sénégal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sama waa ji.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay bégg bu baax, di nuyu Mohamed, ah, di ziar waa Ngaabu gépp, les Ngabouins, les étudiants de Ngaabu. Bégg nañ leen bu wér. Waaw, les cultivateurs de Ngaabu.
Ndeysaan.
Oui, tout le monde.
Waaw, sinon lépp jàmm.
Waaw, sant rek, sant.
Express am na.
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant. Waa ji sant Diouf te dëkk Tivaouane, politicien boobu. Indi na oto ba biig ci guddi ay 2 heures du matin, desel na ndaw sa 540 et quelques mille, mais la mu yàq ci oto ba dafa bari. Waa ji woo na ma démb. Woo na ma démb, expliqué na ma. Man quoi, d'accord, ñun moom dañuy liggéey rek, su fekkee delloo nga oto ba rek amul problème. Delloo na oto ba, waaye desel na ndaw si xaalis. 3 weer la téye oto ba. Waa ji La ko loué.
3 weer la ko loué. Voilà, xam Xaaral ma expliqué la.
Mais dañoo dem ba. Waaw.
Loué moom, dañ lay avance.
Waaw.
Bu ñu demee ba ci digg bi ñu jox la. Bu jeexee ñu delloo la.
Voilà.
Xanaa jot na 70%.
Waaw.
Des na léegi.
Waaw.
Reliquat.
Waaw.
Ndaw sa kay sant Yàlla.
Xam nga lan mooy
Xam nga dañoo defe ne woon, xam nga ndaw si ni mu waxee. Ñun dañoo defe ne woon dañoo sàcc oto ba.
Yóbbu ko.
Waaw. Dañoo defe ne woon ban bi mu waxee, damaa defe ne dañoo sàcc oto.
Ban politicien bu sant Diouf la?
Xamuñu ko, man xaw ma.
Matar Diouf la tudd.
Ah d'accord, parce que xam nga foofu daa bari yi ñu sant Diouf ñuy def politique. Donc boo ne politicien mi ngi mel la nga ne waa ji liggéey RFM te sant Ndiaye. Kenn génnu ci.
C'est que lan
maa nga ca migée nga ca keneen ak keneen nga
yóbbul oto bi. Mais nit ki su la luwee otoom, toog benn diir déggu la. Su la wooyee da nga ko war a wuyu. Mais waa ji bi ma jokkoo moom démb, den ma oto bi dama ko joxoon ay indien. Te nit ñi gis nañ ko muy dawal oto bi. Ba ci avant campagne bi mi ngi yor oto boobu di ko dawal.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Ñaata temps la ko loué? 3 mois.
Waaw, 3 mois. Mais contrat bi jeexoon na bu yàgg.
Contrat bi kañ la jeex?
Moom contrat bi jeexoon na bu yàgg.
Est-ce que yor nga contrat?
Man kay mën naa la yónni ab su suba.
Est-ce que yor nga contrat bi?
Su subaa dinaa la indil contrat yi.
Baan yoroo contrat bi, bul wax contrat bi jeex na bu yàgg. Baan yoroo contrat bi, kon noppit. Bul wax contrat bi, non, baan defal nank rek, man damaa bëgg lu leer.
Su subaa. Non.
Est-ce que yor nga contrat bi?
Su subaa dinaa indi contrat bi.
D'accord ma ci loolu.
Waaw.
Bi mooy deux fois ngay daanu.
Déedéet, man daanu ma Déedéet, man du ma.
Non, moytul di daanu fajar. Bi mooy deux fois ngay daanu.
Ana contrat bi? Xam nga yoroo contrat bi.
Contrat rek nga bëgg.
Waaw, non, xam nga ban.
Waaw, baax na, balaa émission bay jeex dinaa la indil contrat yi.
C'est la deuxième chute.
Gis nga, gis nga, dañ may dañ gars yi dañ may sot.
Moytul daanu fajar yi, baaxul ci mag.
Gis nga, gis nga, gis nga.
Doxalal.
Daanu ci sa salle de bain.
Gars yi dañuy
Yee ban wuy ma. Ci sa salle de bain nga ne këlëb.
En tout cas Non, xam nga démb dañoo démarré woon affaire bi.
xaaral ñu wut ku la yëkkati.
Mu ñu war koo leeral. Waa ji indi na Waa ji démb.
Man la noppi, noppi.
Bi ma wooyee ci suba gi, dañ ma ñoo ngi nii di yóbbu oto bi. Oto bi 2 heures du matin li ñu yóbbu oto bi. Oto ba dafa bari ay dégâts matériels yu ci am yu bari.
Oto ku ko loué ak dégâts matériels ñoo ànd.
Waaw.
Léegi dañ koy defaraat.
D'accord. Ba pare waa ji desel na ko 540 et quelques mille.
Ma ne.
Léegi nag ci kanam naa la indil contrat bi.
Waa léegi.
Non, man xaw ma ndaw si, xaw ma waa ji.
Waa ji Matar Diouf la tudd.
Matar Diouf la tudd, mais man.
APR la bokk.
Waaw.
CPJ la nekkoon.
Mooy waa ji jóge woon Diop si.
Moom laa lay wax.
Ci biir élection yi mu démissionné ci Diop si.
Ah, doo ma bàyyi ma wax.
Dem ca APR ga.
Yow xam nga waa ji ba pare bëgg ma bëgg a luqal bi sama lañ.
Non, après lañ ma jox ay information ci moom.
Da ngeen di dégg. Wuy ma.
Waaw.
Boobu sujet rek amul.
Wax dëgg.
Jàll ci beneen léegi.
Wuy ma.
Ñam nga ci.
Waa ji Waa ji jëloon oto bi.
Waaw, dinaa la indil contrat bi. Delloo na ko.
Na maire bi gaare oto bi tag may ñu jàmm ñu jàll ci.
Waaw, na ko jox xaalisam tamit.
Ma ne.
Yow yaa fi wax góor ñi lu ñuy def jigéen ñi nii, jigéen guy góorgóorlu nag nañ ko war a jàppale.
Waa Mbane, xam nga man lan laa d'accord.
Waaw.
Ku la avance.
Waaw.
Dem ci 3 weer. Jox la ba ci digg ba. Nga ne ko bu ñu defee weer ak lu teg nga joxaat ma. Ñu joxaat la. Affaire ba jeex. Ñu war laa delloo. Indi la sa oto war laa delloo. Yow kay xaaral, indi nañ démb ci oto bi.
Gis nga démb suñ ci wax.
Xanaa bu dee tey xanaa dinañ dem banque.
Xam nga ndaw su ndaw su dem ba Ndaw si dem ba Ndaw si avant muy wax ak man dem na gendarmerie.
Nit ñi dinañ la fay bala ñoo tabaski. Ba pare nga ne daa am ay problème. Ban xaaral ma pare. Nda waa ban xaaral ma pare.
Nga ne oto bi daa am ay problème. Xanaa kay buñ la indee nga constaté problème yi, nga wax ko ki nga ko loué woon mu defar ko, du dëgg?
Waaw, fi mu ne daal waa ji kenn mënu koo incriminer gum ci dara.
Baax na.
Te muy dëgg.
Police ak gendarmerie fu ndaw si mën di dem.
Ban li ma gën a neex ci ban yorul contrat.
Waa ji Yoro contrat.
Waaw gaa man ngeen di sot yéen, xanaa waa ji seen waay la.
Xamuñu ko.
Waa ji Tiwaawan la dëkk, man Pire laa dëkk, maa ngi moom maa ngi moom a dëkk.
Xamuñu ko. Ñun xamuñu ko.
Ah.
Mësuñu ko gis.
En tout cas daal, waa ji indi na oto ba biig ay 2 heures du matin, indiwu ko, daf ko yónnee waa ji. Ndaw si ki mu ko yónnee sax da doon kii kër booy bi naan ko Ah.
14 millions lañu. Boobu 14 millions de Sénégalais lañu.
Waaw.
Boobu bii passé na.
Waaw.
Nañ jàll ci bi.
Non, dinaa la indi
Bi ci topp.
Ban bëgguma sa contrat.
Dinaa indi contrat bi de.
Aca.
Oui ma.
Waaw.
Kii xam nga lan mooy problème am? Benn femme la. Jox ñu.
Sama jëkkër dafa jënd terrain depuis 98. Comme dañoo néew doole ko di bokk natt di dénkaane banque ba am tuuti xaalis, ma dem yëkkati ñaari néeg commencé di ko tabax.
Ko moom terrain bi?
Terrain bi sama jëkkër moo ko moom. Léegi bu ñu tabaxee ba pare nag ba des kule, benn waay jóge fe ñëw bind fa numéro téléphone am. Mënuñu tabax bi, mënuñu chaque jour di am xaalis pour tabax, waaye dañuy tabax. Bu ñu tabaxee weer bi, après ñu toog 2 weer wala 3 weer, ñu dajalewaat, après ñu tabaxaat, ñu yëkkatiwaat dara. Bu mu ñëwee bind numéro téléphone am, sama doom tamit ñëw bind fa numéro téléphone am, mu jël numéro téléphone bi daal di yóbbu ko DSCOS, benn gendarme mu jox ko benn gendarme, jël numéro bi woo sama doom bi. Sama doom bi mu ne ko man de numéro bi maa ko moom. Mu jël numéro papam jox ko, mu woo ko, mu ne ko léegi dama laa soxla. Sama jëkkër dem gisu ko. Léegi mu jël convocation mu yóbbu ko chef de quartier, mu ne ko man de dama laa soxla parce que dañ ma indil fii convocation. Ma wàcc liggéey ànd ak sama jëkkër, ñu dem kër Mbay Fall, ñu dem jëli convocation bi, mu dem wuy ji des ko. Bu mu demee gisul waaj, gendarme bi la gis. Mu laaj gendarme bi kan moo ma convoqué, mu ne ko ani say kayit. Mu dem indi kayitam won ko, mu ne sa kayit yi baaxul, kër gi moomoo. Mu ne ko lu tax moomuma kër gi? Mu ne kër gi moomoo ko.
Jëkkër moo ko jënd.
Waaw, moo ko Kayit yaa ngi nii, man damaa copier yëpp ma indi ko.
Ana kayit yi?
Léegi bu mu demee mu dem wax ki nga xam ne moo ñu jaayoon kër gi. Kooku wuy ji foofu, kii lan la? Mu ne ko kii terrain bu mu moom moomu ko. Mu ne ko aha kay, sama rakk moo ko jaay terrain bi, jaayaatuñ ko keneen, xaw ma fan la ngeen jëlee terrain, waaye terrain bi du seen terrain, terrain am la. Mu toog ñett ñu ànd tribunal. Bu ñu àndee tribunal ñu xool kayit yi ndax moo moom kër gi wala moomul kër gi. Keroog bi sama jëkkër demee, sama jëkkër ñu bu ñu demee tribunal, bu ma toogee ba 10 heures dégguma ko, ma ànd ak sama rakku ñaar, sama ñaari rakku jëkkër. Bu ñu demee mu ne ko defeere naa ko, ma daal di dem 100 mètres, ma laajte ba sonn, ñu ne ma delluwaat dem ci ki ma jaay. Ma ñëw fekk mu feebar ba sonn, ma wax kooku dafa jooy, mu ne man mosuma jaayaat keneen terrain, damaa xamul li nan la demee, waaye mosuma jaayaat keneen terrain. Ma jël avocat fay ko 100 000 francs. Nii la léegi kañ ngeen koy jugé? Ñu ne fokk mu am un mois. Man leen un mois koo xam ne deful dara, du ngeen ma dimbali rek ngeen Yves Pascaline Kaaw. Ñu ne ma comme léegi noonu la, léegi da ngay xaar ba jeudi. Jeudi ñu dem jugé, ñu woo ko, woo Badara Diouf, moo Badara Diouf moo wax moo moom terrain bi. Buñ ko woowee ñu laaj leen, buñ leen laajee ba pare mu ni moom tabaxul. Moom Badara Diouf loolu la wax, mu ni sama jëkkër tabaxul kër te ñun tabax nañu ba des coulage. Léegi bu ñu defee loolu, ñooñu ne ni comme noonu la, moom na génn. Léegi yow yaa moom kër gi, yow Badara Diouf, léegi kon yaa moom kër, comme tabaxul yaa moom kër. Sama jëkkër defaat appel. Léegi bu mu defaatee appel, ñu woo ko ba quatre fois nangul ñëw. Tribunal delloo ma terrain bi, ani kayit bi mu ngi foofu. Tribunal joxaat ma terrain bi, ma dem bay kuule ba teg ay muul.
Ñu jàppee sa jëkkër, tribunal joxaat na la terrain.
Waaw, buñ ko jàppee bu mu génnee, bu ñu defaatee appel, delloowaat nañ ko terrain bi. Ku bay kuule ba teg muul ba teg birig, dara desul lu dul sotti ciment, mu ñëw indil ñu convocation.
Beneen convocation.
Waaw, léegi ñu dem wuyu ji. Bu ñu demee wuyu ji, ñi ñuy wax tey su bu ñu demee ñu di ñuy renvoyé di renvoyé di renvoyé di renvoyé ba benn bis mujj bi damaa dem ma ni maçon bi te kër gi man maa ko tabax, man mii may mun a maa ko tabax.
Waaw, mais kon kayit gii, sa jëkkër lañ ci daan.
Waaw. Waaw, kayit bii moom lañ ci
Sa jëkkër dañ ko wax carrément que ni dafa tabax terrain boobu moomul.
Voilà.
Defaat ngeen def appel.
Waaw, ñu defaat appel. Bu ñu defaatee appel, tribunal bi nee ne delloowaat ñu kër gi. Mu ni leen léegi dem leen tabax, delloo nañ leen kër gi. Convocation, mu ni moom yëgul ne delloo nañu terrain. Léegi dem leen, après ñu toog ñu xool ba xam kan mooy moom ak ku dul moom. Presque toog nañu xaw ma un mois, xaw ma 2 mois, ñu doog a woote, ñu ni waaw, léegi Badara Diouf la ñu mujj a delloo terrain bi.
Mu mënuñoo dimbali mu bàyyi ñu te ñun amuñu fuñ dëkk. Dëgg la, ci kër famille la ñu nekk, waaye boo amee benn néeg nga njoboot dafa métti. Man li ma amoon ak lu sama jëkkër amoon yëpp dajale nañ.
Waaw, Badara Diouf moo ni kan moo ko jaay moom?
Badar Diouf nee na société xaw ma kafaak xaw ma. Moom du laal, tabaxul dara. Ñun tabax nañ boy waaj a kulee coulage baa ngi noonu, ñu wàccee lépp, weñ ak yëpp mu ngi noonu, suñu ciment, suñu suuf, suñu xeer yëpp mu ngi foofu ci kër ga. Léegi nag moom ci boppam nañu dimbali mu baax. Moom am na ñetti kër ba ñeenti kër, nañu sarax, ñun amuñu dara, nañu jàppale. Fu mu nekk ne avocat bi nee na day defaat appel, waaye nee na fokk ma jokk 300 000. Ma liggéeyu ma, sama jëkkër liggéey bi demeewul noonu. Léegi man la fa may amee 300 000 yi may jëlaatee avocat. Lii méttiwul, moom am na, man aw ma, na ma sarax ngir Yàlla mu bàyyi ma te Yàlla tax, man damaa njoboot. Ah, benn néeg di bu ma sëy see ba léegi, 99 laa sëy si ba léegi, mënumaa fexe ba génn ci benn néeg boobu, damay daan sama doole.
Acte de vente bi leen jaay famille fa Ibra Seck ca Mbaaw.
Voilà.
Ñoom ñoo leen jaay kër gi.
Ñu ni ñoom lu tax ñu delloo ko terrain bi, moom am na baay, ñun amuñu baay, loolu moo tax ñu delloo ko terrain.
Bii mooy jugement bu njëkk bi nga xam ne ci leen ñàkkloo kër gi.
Mu ngoog, waaw.
Ah. Bii mooy kayit gi nga xam ne moom mooy.
La tribunal delloo ñu kër gi.
Waaw.
Tribunal moo ñu delloo woon kër gi.
Kayit gi moo nekk nii, droit foncier.
Aw ma fu ma nekk, ma mun a nekk ak sama njaboot ngir Yàlla. Mu bàyyi ma di ma jaay doole ba mu am na xaalis, man aw ma. Sama jëkkër sonnal na ko torop, man nag amul ak man benn problème, waaye wax dëgg Yàlla man jigéen nag damaa sonn. Sama jëkkër mu ngi Maatam. Ah, man sonn naa torop, man benn néeg ci kër famille laa nekk, dëgg laa, aw ma problème ci kër ga, waaye jaay doole ba mu am na xaalis, man aw ma.
Cey loolu, cey lii fu ñu koy waxee, cey baan.
Doy na war de.
Cey baan, lii fu ñu koy waxee.
No, 3 millions.
Xanaa coowal kër yi nekk Sénégal.
Ah.
Coowal kër yi.
Coowal kër ak terrain yi nekk Sénégal.
dafa bari de. Bari lool.
Non, c'est extraordinaire. Doy na war.
Doy na war de.
Mais nag président ne ci campagne am newoon na bu yéegee coowal suuf yëpp dina ko régler.
Ah.
Président newoon na coowal suuf yëpp dina ko régler.
Mais
Mais tey la coowal suuf gën a bari de.
Bari na trop. Njaayum
Am na yum réglé nag de.
Mais njaay mi.
Waaw, njaayum doole mi nag daa bari de.
Am na comme li woon ci cité Tobago.
Njaay meeg
Tobago, waaw. Ñooñu Waaw.
Je pense foofu def na ci jéego de.
Non, foofu sax réglé na ko.
Waaw.
Mais li gën a litige ci suuf moo bëri ci Ndakaaru.
Gis nga ñiy organiser ay audience foraine di wa nit ñi amul papier ñu wutal leen carte d'identité, kayitu juddu. Noonu la ñu war a jëlee 3 mois yoo xamante ne ji contentieux yi affaire suuf ci la ñu war a vider. Xam ne dool dañuy liggéey ne ku am problème mu suuf ñu liggéey yéeg wàcc, ku ñu condamné ñu ex kii veillé ci exécution bi, ku perte perte, ku gagné gagné. Buñ ko defoon di nga toog.
Kayitu kër yi réer nag.
Ñu boole ko kër ga yóbbu rek.
Waaw, kayit kër yi réer, am na ñu ma ciy posé question ku ko bëgg a kiyaat nooy def. Mais Sénégal problème bi mooy jaay doole gi moo bari.
Mais ban.
Waaw.
Problème mu suuf dafa bëree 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 bëri bëri.
Da ngay jënd sa terrain, nit ñëw.
Ne la moo ko moom.
Ni la moo ko moom.
Te dem nga ci notaire.
Am na benn booy boo xam ne bii fu zone de captage bi ñu koy doog a kii daf caa amoon terrain.
Morcelé.
Ñaari terrain la fa amoon, mu jaay benn bi tukki dem Belgique. Bi mu fa toogee lu yàgg ñëw fekk ñu miiri terrain ba utal koy bunt caabi, jël bor waa ji ko def bind numéro téléphone am bàyyi fa dem. Waa jóge Belgique barki Dembo Njaay ñëw fekk ñu miiri terrain am. Mu ñëw wax ma ko, man ko jox ma numéro kii waa ji, man jox ma numéro waa ji, waa ji moo xam lu ma ci wax. Sa yoon nekku ci, doo juge doo tribunal, seetaan ma. Loolu la ma ci tegal. Te xoolal ba fa muy mujj day jël kër ga.
Day jël terrain ba.
Waaw, yow dëkk bi, yow dëkk bi. Xam nga tey jii ñii famille bii xam nga nan kabo waa ji kabo la sant, soxnaam moo fi ñëwoon. Jëkkër jaa nga Fuuta. Jëkkër ja ma nga Fuuta. Mais moom moo doon liggéey di daan dooleem di tabax kër gi. Femme bi di tabax kër gi. Dafa xëy suba rek benn waay ñëw bind numéro téléphone am. Doom ji ñëw gis numéro téléphone waa ji, doom ji bind numéro téléphone am ci suuf. Waa ji bi mu ñëwee di xool foofu daa jël numéro téléphone bi yóbbu DSCOS, ñu convoqué femme bi. Ñëw ni leen moomu leen terrain bi. Bi ma koy kii laaj naa ko, xam naa ne yow da nga may laaj yi kayit.
Waaw, ana kayit yi?
Kayit, waaw.
Baan, ana kayit yi?
Waaw, kayit gi mooy attestation de vente, famille bi ñoo ko jaay, liiral photocopie.
Famille feu Ibra Seck Mbaaw.
Waaw.
Mais ñii dafa mel ni mës nañ fi ñëw de.
Waaw, non, xam nga famille lébu yi ñuy jaay.
Waaw, dama ne Famille lébu yi jaay suuf, dama ne famille bi mës nañ fi ñëw.
mës nañ fi ñëw. Waaw. Waaw.
Waaw.
Ñoo jaay.
Certifié avoir vendu à Yves Pascal Cabot.
Waaw.
Numéro de carte d'identité. Un terrain à usage d'habitation à 800 000 francs. Pour une superficie de 15 mètres de long et 10 mètres de large. Ah, oui ma.
Li kayit la da ko waroon régulariser.
Noonu waaw, bii nii.
Régulariser wu ko impôt et domaine.
Dama ne.
Dama ne mbaa kii waay.
Waaw, déglu ma rek, liiral fii nii. Biñ demee bi leen waaj yóbboo tribunal.
Dama ne.
Tribunal kii gii la leen jox ni leen ñàkk ngeen kër.
Buñ fi nekk di jukki dossier yi duñ ci sori.
Non non su ma indiwul dossier ngeen ni ma indi woo dossier.
Waa yow
Su ma indiwul dossier ngeen ni ma indi woo.
Waa non, tey
Léegi nag da waa dégg jarul liir. Léegi kayit googu la leen tribunal jox, génne leen kër gi.
Waaw ban, dama lay may, dama lay may.
Kayit gi la leen tribunal jox, delloowaat leen kër gi.
Waaw ban, dama lay may.
Beneen bi ci des kayitu lu mu.
Waaw léegi ban, xaaral ma may la.
Bii quittance la.
Waaw ban, xaaral ma may la.
Waaw.
Tant que demuñu impôt et domaine régulariser kayit gi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Chaque jour mën nañ leen génnewaat. Da ngay dem impôt et domaine, dem domaine, ñu régulariser kayit gi, def ci sa tur, nga fay la nga war a fay. Ci la nga war a fay nga fay ko fa.
Waaw.
Ba noppi ngay soog a moom kër gi. Ñii nii tête à tête, comme yow nga jaay ma kër gi angle bi, man ma jënd angle bi, tant que demuma impôt et domaine ba régulariser ko, moomuma kër gi. Ciao, ñu jàll ci bi topp.
Mi ngi noonu, coow li daal bari na ci kër yi.
Delloo leen seeni kër.
Léegi nag ku jënd kër, ku jënd suuf, boo paree da ngay dem impôt et domaine, nga régulariser ko ba impôt et domaine jox lay këyit, ngay soog a moom suuf si.
Waaw. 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 Waaw, mais nan la nit mën a.
Ndakaaru ñi fi yor suuf yëpp te demuñu impôt et domaine, nañu xam ne moomuñu ko, dégg.
Waaw d'accord, mais naka la nit di amee fitu fekk teereeb jàmbur, nga ñëw teg ci loxo ni maa ko moom, ba pare yóbbu la tribunal gañe la?
Ah acca, bismillah.
Loolu it jaaxal na ma.
Bismillah.
Beneen bi ci topp.
Sa copain di gisul la.
Ah waay.
Benn
Su tabaski jotee.
Femme la boo xam ne.
Waaw.
Moom it ndeysaan dafa am seen benn mbokk bu jekk-jekk dem, mooy adjudant douane bi.
Waaw waaye ndeysaan.
Lu doy waar. Moom dafa àndu tax xelam wala nu mu demee noonu?
Waaw de, man daal sërëm bi ma waxal da ne ma du ànd, dafa am lu ko metti. Adjudant douane bu retraité la. Waaye daal man si la am kër nekk fa ak njabootam, mais daal d'après li ma sœur bi wax nettali, nee na ma dafa am lu ko metti biir këram ba mu xëy su naroon na fee xaru. Bañ faj ko, waaye bi ñu waxee gars yi docteur yeeg yooyu, wax na leen ni leen damaa naroon a dem autoroute, taxaw fa bu oto di ñëw ma cëppeelu daanu, parce que dafa am lu may dund loo xam ne mënu ma ko nettali. Sœur bee ma ko wax. Léegi nag waa ji xëy na suba rek ne tër dem, fa la bàyyi téléphone am, bàyyi fa carte gabam, bàyyi fa léppam, xëy suba rek dem.
Kenn gisu ko ba tey.
Kenn gisu ko ba tey. Léegi ma rakkam bu jigéen mooy wax. Njabootam, soxnaam ak i doomam ñi ngi fii Mariste. Mais waruñu ko. Mais ndaw si nee na li ko metti dafa dugg barki démb ci Facebook bi, gis soxna yi paa bi ak ay doomam di célébrer anniversaire te paa bi feeñagul.
Ñu déglu ko.
Mu leen ñii seen bàyyi réer, seen jëkkër réer, est-ce que tal war nañoo mën a tal Di feetu.
di feetu? Jox ñu.
Man la Marème Larchi Gueye, madame Soumaré. Man maa doon yëgle sama mag bu góor bu réer, Aline Ndaw, adjudant de la douane à la retraite. Def na un mois et quelque. Mooy sama taawu yaay, te sama yaay dafa wéradi boobu ba tey presque 9 ans mi ngi tëdd. Mu jaaxal ñu trop nag. Ñun nag fu nekk wër nañ fa ci àddina. Waa Fatick lañ dëkk. Moom jabaram a ngi Maris ak ay doomam, fa la am kër. Ñun daal jaaxle nañ trop parce que wax dëgg Yàlla affaire bi yéeme na te gaaw na. Ndax ku dem bàyyi njabootam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi fa téléphone am bi muy dem dafa bàyyi téléphone am, bàyyi fa carte gabam ak carte d'identité. Boobu ba tey xamuñu ci lan la nekk. Fu ñu xam wër nañ fa, ku ñu xam woo nañ la. Toogu ñu tamit ñu ngi wut ay ñaan boobu ba léegi, waaye daal gisaguñu dara. Jaaxle rek moom moo tax. Sonn nañ trop te jaaxle nañ lool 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 sax. Xale Ndaw mooy turam dëgg, mais Pam Ndaw lañ koy wax. Lu mu mën defal na ko njabootam, tabaxal na leen kër gu baax, macha Allah. Dem na màkk, yóbbu na jabaram màkk. Xale yi teg na leen ci condition yu baax. École yi gën a cher Ndakaaru ci la ñu doon jànge, manqué wuñu dara. Ba ñaar ñu mag ñi tabarkàlla ñu ngi liggéey, ay cadre lañ. Ñeneen ñi tamit ñii am nañ bac, macha Allah, daal ñu ngi ci condition yu baax. Li ko naqari nag moom, ba mu doon jéem a xaru ci début koor gi, jaaxal nañu. Mais moom bi mu demee ba def 2 jours urgence, bi mu génnee dafa ne psychologue bi: man dama am lu ma métti sama xol loo xam ne mënuma koo wax, moo taxoon may bëgg a xaru, ndax dama naroon dem ca kaw pont ba yéeg fa, oto buy ñëw ma wàcc, ma daanu xaru dee, ndax li may dund mënuma koo wax. Lu mu mën nag moom defal na ko njabootam. Fi mu nekkee njabootam a ko war a fay, war koo dalal, war koo jàmmal, waaye moom lu mu mën defal na ko njabootam, wàccoo na ak njabootam, wàccoo na ak ay mbokkam. Jàmbur yi sax da leen daan dimbali te Yàlla rek tax. Retraite moom pension rek ngay am, waaye Yàlla dimbali na ko ba am na kër gu baax. Jigéen ñi nag léegi boo amee ba amatoo dañ lay ber, wàcc la ca suuf, defal la fa mu ne nga mel ni gardien di la kompaloo ñoog seeni doom. Looloo xew Sénégal gii. Toppatoowuñu ko, teguñu ko fenn.
Moom daal dañ ko wàcc nekk chambre à part la jabar ji def, moom ci kaw, jëkkër ji ci suuf. Naan ko bindal turi kër gi sama defal turi kër gi sama defal kër gi sama tur. Di ko tegal ay chantage, di ko tere boppam. Muy doon nag góor gu faible, góor gu faible la, ndax moom boo ko meree sax moom muy bëgg a dof. Xam naa ne dem na ba mënatu koo supporter rek, mu ne naa dem bàyyi li. Naa jabar jeeg doom ji dem naa fa ñaari yoon, mais yëgaluñ ko sax seen yaram. Ñoom dafa mel ni dañ ne siiw mu dem, ndax macha Allah ku sa jëkkër dem 24 heures rek war ngaa jaxasoo bala nga furaas. Waaye ba ma demee tabarkàlla maa nga fekk jabar ja mel na ko neex. Ay doomam tamit macha Allah ñu ngay kaf ñu ngay ree. Ñun daal ñoo jommi stressé, waaye ñoom yëgaluñ ko seen yaram. Ndax boo gisee ma publier ko Facebook boobu ba tey dama doon wax naan naa xaar naa xaar. Àjjuma dama gis ñoom ñuy publier anniversaire, ñoom ñëpp waa kër ga yëpp génn. Ma jooy am lu ma naqari, ma ne ñii seen baay dem, kii jëkkëram dem, ñu tala publier ay photo anniversaire, kon ñii yëfi safu leen. Moo tax ma publier ko Facebook, ndax ñun amuñu kenn ku dul kii, mooy suñu taaw yaay, mooy suñu mag, te yërëm ñu, dimbale ñu nag, jàppale ñu bu baax a baax. Na ñaari bon bon bi moom mooy xëy defaral ko ndékki, parce que jabar ji moom day naajee yeewu ay 11h midi lay yeewu, day naajee yeewu. Jabar ji bu xëyee dina ko mbindaan mi bu xëyee dina ko defaral ndékki, 3h30 4h la ñuy añ, ñu bokk añ. Moo da daan dem Fatick seeti sama yaay, mais bi mu fa demee noonu après Korité 4 jours yam fa def, sama mag bu jigéen ba fa nekk nee na daal dafa jaaxle, parce que du seetaan télé, du déglu rajo, du génn waxtaan ci ami d'enfance am yi mu daan fréquenté. Nee na day tëdd rek. Naf nee na mu jaaxal ko lool, ba mu woo ma téléphone di ma ko wax naan ma man daal ndaw xaw ma lu ko dal, mais ndaw du déglu rajo, du lire journal, du seetaan télé, yam daan def yow daf ko bàyyi, génn toog ak xaritam yi waxtaan sax defatu ko. Sama yaay lay toog daal bu waxtaanee ak moom après mu dem tëdd.
Est-ce que
Xam nga lu mu fàttee wax? Ku ko gis nu mu koy xàmmewe.
Photo mbaa ngi nii, dinaa la ko yónnee photo waa ji. Dinaa la ko yónnee.
Waa ji comme xamuñ ndax mi ngi dundam dundul, est-ce que am nañ droit jàllale ko?
Ndax am nañu
droit Posté ko, c'est-à-dire publier ko quoi.
posté ko.
Te ay mbokkam gisuñu ko kay.
Waa déet, waaye moom santaane wu ko.
Kan ci waa ji?
Waaw. Peut-être doomam bu ñëwoon.
Waaw.
Waaw, boobaa après mooy endossé responsabilité bi.
Ah mais kii rakam bu jigéen la, ñoom ñaara bokk ndey ak baay.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Beneen bi ci topp, comme waxtu yi toll na fii.
Waaw, may xamal tamit di ni doomam yeeg soxnaam tamit suñu bëggee suñ ci xamee dara. Waaw, nañ ñu jege pour leeral. Parce que lii def nañ ko, mais tamit pour que ñu gis waa ji la.
Numéro ban la ñuy jotee ti xalaas?
Baal ba tabaski gi passé ba joxe sama numéro.
Waa Mohamed, doo joxe sa numéro.
77 150 17 17.
Waaw.
Kenn mënu la cee jot, dimbali ñu.
Wooteel.
Ñun xam nañu lépp.
Wooteel kay.
Waaye Mohamed.
Bu ma nekkul fii di journal rek day.
Waaye Mohamed.
Boo ma woowee jot ma.
Mohamed. Wóoy, dégg nga saa yi lu mu wax, xaaral ba tabaski ci passé nga joxe numéro bi.
Ah waaw, fi mu ne nii moom.
Xam naa. Fu ñu bu ci topp.
Doy na war daal.
Mais nag ndaw si am na lu mu wax, nee na.
Waaw, yàlla na ko yàlla.
Da ngay liggéey toppatoo sa njaboot. Nee na boo amatulee.
Soo retraité kay am nga problème.
Ñu wàccee la.
Moom xaaral ñuy retraité de.
Ñu wàccee la.
Boo amatul.
Boo amatulee, xaaral ñu retraité de. Boo amatulee. Ñu wàccee la. Ber la. Wutal la nekk ci suuf.
Nga mel ne gardien.
Ñu lay complot. Ñu lay complot. Sa jabar ak say doom di la complot.
Xam nga yenn mettitu xol yi jigul gor nag.
Moo taxit ku nekk en activité nii film nii. Di gis yenn yi de war ngaa tiit.
Tax paa yi jaay kër yi la baan am na baan lu mu fi
Non, c'est vrai. Paa yi dañuy jaay seen kër yi bu yàgg. Ne toog ci seen peliyaan ni nemm, bàyyi leen ngeen di bonde ci biir kër gi. Di leen dégg ngeen koy jëw yàkkamte mu dee. Bis bu dee banque yi ñëw xëy su bàyyi ba ngeen miiraas ba xawma lan ba ngeen ba ma maire bi ténj ba pare banque ñëw ak ay 4x4 am ñëw taxaw.
Génn leen.
Ni leen vous savez le vieux a hypothéqué la maison depuis ça fait des années, dañ doon xaar mu faatu.
Hypothéqué ou vendu.
Waaw.
Vendu ak hypothéqué.
Benn
de toute façon moomatu ko.
Am na différence. Xalaas 77 132 73 69.
Incha allah.
77 132 73 69.
Bu ci topp.
Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa demoon gisi Cheikh Anta ndax dafa am lu doy waar lu ñu ko def ci période tabaski bi. Benn dawalkatu Jakarta moo ko def.
Est-ce que
Jël na Jakarta bi jox ko ay yére tabaski ne ko demal tel endroit joxal ma ko telle personne. Jakarta bi jël bagage yi endossé course bi, booba la ko gëj a gis.
Te yëre tabaski jàmbur la. Yëre yu am valeur. Ñu déglu.
Dawalal.
Man maa ngi tudd Yacine Diallo, dëkk Thiès, quartier Thiali. Dama amoon benn problème parce que sama bàjjen, sama rakk papa moo ma yónni woon ci tailleur bi vendredi soir. Mu ni ma naa fa dem récupérer ko ay ñawam. Léegi ba ma demee ci tailleur bi, ma récupérer ko. Léegi tailleur bi paquetel ma ko, jox def ma ko ci mbuus. Léegi man ba ma génnee, ma jël arrêté Jakarta, daal di ko koy jox, ni ko yóbbul ma ko Thiali. Munu ma ci fan? Ma ne ko terrain Jean Collin. Munu ma nu mu def ak butiku Ablaye. Ma ne ko waaw kay, en fait ci boutique bi la, parce que sama bàjjen bi mi ngi foofu toog di la xaar. Mun ma ok, am problème. Munu ma ndax mooy fay? Ma ne ko waaw. Léegi ma jox ko ko, nekkate waa ji indiwul ñaw yi. Bàjjen bi tam gis ko ba ay 19 heures, mu woo ma ni ma: "Yacine, foo nekk? Yaa ngi marché ba léegi, yow laay xaar." Ma ne ko jox ana tissu yi, ñëwagul? Munu ma noonoo, ñëwagul. Ma ne ko man jox naa ko Jakarta bi depuis 16 heures. Mun ma kon gisaguma ko. Léegi après ci laa defee delluwaat marché di xool ba xam, mais gisuma dara. Dem naa police sax ce matin déclaré ba ñu bindal ma plainte, mais enregistré nañ ko. Ñu ma lundi naa ñëw ñu wax ma kan moo yore dossier.
Mais yow, waa ji borom Jakarta bi, xamoo ko?
Xaw ma ko.
Da nga koo romb rek na ko yóbbul ma ñëw.
Dama koo romb rek ba arrêté ko. Moom sax moo ne ma da ngay dem. Ma ne ko noonoo, dew ma, mais yére yi ñooy dem, tissu yi ñooy dem. Léegi mu jaari koy jël ni ma léegi su ma demee ba bitik Ablaye, femme baa ngi foofu. Ma ne ko waaw.
Li nga jox ko te xamuloo ko?
Non, man pour man dina ko xam, parce que yàgg naa joxe ay bagage ni ko mu dem kër ga, may ñëw di ko fa fekk. Loolu laa defoon rek, pour man dina ko indi.
Jakarta yi léegi Thiès ni ñu demee, bari na ay sàcc, bari na ay agresseur, mais yooyu mel noonu sax xel waroon naa ñaaw njort.
Man pour man rek dina ko yóbbu, looloo tax, parce que maintes reprises yóbbu naa ay bagage jox ko Jakarta bu indi ko, mais xam naa nag nu ñu ñëwee ñëw yi paqueté ko, looloo tax mu ni naa dem ak moom. Mais man moom moo ko, bu fekkoon sama yére la sax garaawal, mais sama rakk papa moo ko moom. Waaw, te li mu ci fay dafa cher. Bëgg naa bu fekkee daa am ñu mu koy jaay, ñu bàyyi si xel bu baax, parce que ñaari vax la ak brodé ak VIP.
Dañ koo daamine wala kenn daamine?
Non, brodé bi la ñu def ay per, yeneen yi ñu def ci ay garniture.
Jakarta bi moom nu mu mel ci bind?
Dafa xaw a njool nii, xame naa ko moom, daa xaw a njool nii, am sikkim nii, xame naa ko bu baax, mais xaw na am tuuti teint clair, waaw.
Bu ngeen doxee fii ci biir Thiès, boo ko gisee daa ko xamee?
Dinaa ko xam, parce que man ba ma koy jox affaire yi, maa ngi koy xool nii, xool naa ko bu baax sax, ma xam ni kii xàmme naa ko, mënumaa rëcc. Loolu tax démb si guddi ma nekkaat sur le place pour bu rombee nii ma xool ko. Xàmme naa ko bu baax moom, xàmme naa ko bu baax, mais xaw ma turam, xaw ma santam, te Jakarta bi tamit xaw ma ban couleur la. Mais
Exactement, yow fan nga ko joxe woon? Biir marché wala?
Biir marché laa ko joxee. Biir marché ci tali bi noonu rek laa ko joxee, tali rond point Jaxaaw, côté boobu, foofu laa ko joxee.
Waaw, kii de moom dañ ko dóor dóor bu miti.
Noonu de.
Jël ko jox ko Jakarta. Jakarta bi dem ak bagage yëpp.
Dem ak bagage yi tabaski.
Bagage yi jàmbur am.
Dañ ko ñaw ba pare teg ci.
Ambale ko ba mu rafet.
Waaw, yu am valeur.
Jakarta Thiès.
Waaw.
Noonu.
Lii mooy bu kenn wóolu kenn.
Ah.
Da doon seet lu gën a yomb, lu gën a metti fekk ko ci.
Waaw.
Di jëloon bagage yi, dox dem yóbbu ko sax xataane, même bu fekkee day def 3 jours ci yoon bi. Gërëm Cheikh Anta aussi.
Cheikh Anta kenn du moom, wax naa la ko.
Ñu yeewee ko.
Bul yeewee ko.
Déet sëñ bi.
Bul yeewee ko.
Sëñ bi déet, dafa am jalgati xibaar ci ginnaaw. Sëriñ miy liggéeyee fii.
Waaw.
Carte d'identité am daa réer. Ak permis de conduire am ma nga réere woon Grand Théâtre. Carte d'identité bi ñu ngi ci bind Sëriñ Cayoko Diop ak permis bi, ku ko gis boo ñu dimbalee waay, mën ñu ko indi fii waay, ak carte d'identité yu bees yi waay.
Sunu benn xarit mooy directrice su camp Forbe.
Waaw.
Dafa jëloon taxi moom tam, bàyyi ay pièces am ci taxi bi démb. Buntu camp Forbe la ko wàccee. May ay carte gabam ak yooyu moo ci nekkoon. Camp Forbe.
Forbe du kaso.
Waaw, kaso bi, waaw, moom mooy directrice bi. Man madame xaw ma nan, dama envoyé na message bi, dama koo fàtte.
Baax na noonu.
Waaw, madame camp Forbe.
Wuyu ma.
Madame camp.
Carte gab veille tabaski.
Ah.
Cey li.
Waaw, madame Maam Jaara Cuun.
Cuun Demba Yacine Tàngoor bi ci Balakoos.
Soxna Fatou Mbaye. Waaw, soxna Fatou Mbaye. Ak pièce doomam Maam Jaara Cuun. Madame Cuun la. Moom mooy directrice camp Forbe. Xam nga man samay mbokk lañ. Waaw.
Yow lu neex alkaati yi rek neex na la. Lu neex garde pénitentiaire yi neex na la.
Ah waaw.
Lu neex agent de sécurité yi neex na la.
Militaire Adel yi, Adel.
Luy Adel?
Après la durée légale.
Ah.
Dafa am pédel.
Ah.
Pendant la durée légale ak Adel.
Ah.
Pédel mooy ki rengagé gul.
Waaw.
Adel mooy ñi rengagé.
Waaw.
Nekk ay premier classe ak yooyu.
Waaw.
Ne leen nguur gi jàppale waaye yokk seen salaire yi.
Góor gan ban fii tribune yokk salaire de. Bu ñu fontoo.
Waaye dimbali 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 ñu ngir Yàlla rek, xoolal.
Non, ban Non, ban Xaaral rek, après rédaction bi dañuy ñëw indil ñu fii rédaction bi dañuy ñëw indil ñu problème.
Militaires yi, dimbali ñu rek. Non, non, dimbali ñu, dimbali ñu. Non, rédaction yi non, dimbali ñoo ñooy takk der, ñoo yor réew mi.
Defal Ba mën nga ma déglu.
Ñoo nekk te frontières yi, ñuy reen suñu xar di Tabaski di lakk, ñoom ñoo neef ci frontières yi.
Est-ce que mën nga ma déglu? Ban, est-ce que mën nga ma déglu?
Waaw, ñaanal leen rek.
Non, ban.
Waaw.
Du question de dañ leen di bañ a ñaanal.
Waaw.
Su ma sañoon réew mi ñëpp ñu yokk seen salaire.
Waaw.
Mais fii du tribune ñaan pour yokk salaire.
Waaw.
Gars yi dañuy bind.
Bu ne nga Bis bu ne nga ni animateurs yi nañ yokk seen salaire.
Musu ko fee wax.
Non, da koy kaas ci ay interview.
Musu ko fee wax.
Bis bu ne ngeen wax journaliste yi nañ yokk seen salaire.
Animateurs yi liggéey leen lañ wax.
Ban, émission bi jeex na sax.
Non, du mën a jeex.
Non, jeex na.
Non, du mën a jeex de.
Ban, da ngay génn.
Non, du mën a jeex.
Demal Da ngay génn. Booy tegal ma jalgati xibaar Tegal ma jalgati xibaar.
Après waree damay dem porter ji plainte. Damay porter ji
Porter plainte.
Ma joxewaat numéro bi.
Booy bul joxe numéro, tegal ma jalgati xibaar.
Koy plainte nga ne.
Booy tegal jalgati xibaar yow.
Ki ma doon saag ci internet bi, police procureur laa.
Tegal jalgati xibaar.
Ecobank, la banque panafricaine.